Cat a ngoog. Léegi yan cat la ci Yàlla wax? Ndax buy commencé di fenk ak buy soole Yàlla wax? Bu dee loolu kon wa zulafa minal layl, bu guddi gi jegesee, kon man waxtu la. Bu dee fajar lay doon ak timis, mooy premier cat bi, deuxième cat ba. Yàlla ci même aaya Yàlla mu ne wa zulafa minal layli, ak bu guddi gi jegee. Léegi bu guddi gi jegee, léegi kon timis dañ koy julli ñaari yoon. Premier cat tarafay nahaar yi, fajar ak timis, wa zulafa minal layli, bu guddi gi jegee timis la mën a doon. Kon timis dañ koy julli ñaari yoon. Kon Mbàkke Sakho ñoo ngi leeral. Kon lii bu dul woon njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi kenn du ko xam. Kon Mbàkke Sakho dafa jël njàngale yonent ba pare naxee gaa yi ne alxuraan leeral na ko nañ, moo tax dafa ni demee nga xoolee seen bopp, nangu ko leeral, ndax xam ne bu ko leeralee daanu. Kon ñaari cat a ngoog, ñaari cat mi ngi noona, ñeenti cat kon mi ngi noona. Bu su fenkee benn cat ba mu ngi yéeg ba ci digg asamaan sa, bu defee ni ñu ne zawal la, léegi dem ci deuxième cat ba, doloog dem ci deuxième cat ba. Léegi nag premier cat ba fin wam, fin wu deuxième catam moom mooy digg asamaan si. Léegi deuxième cat bi dem ko sowi ji, bu jéngee rek commencé na premier cat ba jëm ci deuxième catam moom muy so. Léegi ñeenta ngoog, moo tax Yàlla ne wa atrafa nahaari, bëccëg bi am na ay cat yu bari. Mais Yàlla ko seede si alxuraanu karim. Léegi Yàlla bu ne tarafay nahaari, yan cat la wax? Buy commencé fenk ba buy so, ñaari la wax, wala bu commencé fenk ba yegg ci digg bi, dernier catam boobu la, ak buy dem di sawi ji, premier cat boobu muy déclenché waat? Ndax ba ñaari la Yàlla wax? Yàlla wax ko ci benn. Ay ñaari cat la wax rek. Yan ñaari cat la? Mbàkke sax bu dee yii la, ban aay moo ko wax? Bu dee yee la, ban aay moo ko wax? Mënu ko indi. Kon kooku ki Yàlla yónni, nga xam ni moom moo gën a xam li Yàlla wàccee ci moom, moo ñu leeral lan la Yàlla na mu foofu la. Kon wallahi al azim, képp ku génnee yonent Yàlla Muhammad ay leeralam ci diine ji, nga weddi Yàlla, ndax doo jaamu Yàlla ko Yàlla waxee, sa xelum bopp ngay jaamu Yàlla, sa xelum bopp ngay jaamu. Kon léegi nag beneen problème taxawaat encore. Mbàkke Sakho, ñëw nga leeral ko, nga leeral ko gaa yi nga xam ne ñoo topp. Mooy bu dee da nga ne wa atrafa nahaar, deuxième cat ba mooy tisbaar ak takkusaan. Bismillah. Mooy bu jengee nag léegi war a jëm sowi ji, bu dee foofu nga wax nag, bu dee premier bi nga wax mooy fenk ak so moom Yàlla ne wa zulafa minal layli, kon boobaa da ngay wax zula bu guddi gi jege see bañ julli encore, kon timis la mën a doon. Kon deuxième cat ba bu nekkee timis, zulafa minal layli ñëwaat encore ci même aaya, kon nu muy nekkee timis encore? Kon timis ndax dañ ko julli ñaari yoon. Bu dee nekkul timis, takkusaan la ak tisbaar, kon bismillah, Yàlla bu nee tarafay nahaari, fajar ak takkusaan ak tisbaar. Léegi takkusaan ak tisbaar, deuxième cat ba nii commencé zawal, mooy midi jëm 1 heure la commencé jeng jëm beneen partie ba. Bismillah. Léegi booba ñaar julli nga fay julli, Yàlla wax fa nombre julli de. Deuxième cat ba lay wax rek yem ci. Léegi deuxième cat ba lu tax nga defa ñaari julli yow, tisbaar ak takkusaan? Da ngaa dégg Yàlla deuxième cat ba nga defa ñaari julli. Léegi fan la Yàlla waxee deuxième cat boobu ñaari julli ba fa am? Beneen question la. Yàlla wax ko fenn. Kon boo fa defee ñaari julli, sa xel nga ko def, mais defoo ko ci ay bi. Bu dee deuxième cat ba moo nekk tisbaar ak takkusaan, foofu fa la jéngee muy zawal boobu la nga xam fa la jullee tisbaar ak takkusaan. Léegi Yàlla nga julli ci deuxième cat ba la wax. Léegi deuxième cat ba ndax dafa wax ñaari waxtu? Bu dee ñaari waxtu moo fa nekk, kam ma la waxee da ngay julli tisbaar 1 heure, 1 heure nangam, xaar 3 heures de temps ba 5 heures nga julli su ko julli deuxième ba. Ban aay ma la ko wax? Ban aay ma wax da ngay julli pare toogaat xaaraat ay waxtu soog a julliwaat? Ban aay ma la ko wax? Cat ba lay wax, cat ba, cat ba. Léegi fekkoon ñaari julli ma fam ku la wax Yàlla waxul booleel ñaari julli, kam ma la wax Yàlla ne séparé ko, julli bi 2 heures wala 1 heure et demie, xaaraat ba 5 nga julli beneen ba. Foo teg loolu ci aay bi? Anam génne ko ci aay bi, doo ko génne. Kon wallahi lii pas-pasu tappal la yoo xam ne amul kenn ku mën a firi alxuraanu karim, ku ne dégg alxuraanu karim te yonent Yàlla Muhammad leeral ko, mënul nekk. Kon jafe-jafe am na ci aay boobu lépp ñu comprendre ko, lu dul yonent Yàlla Muhammad leeral ñu ko. Muy bëccëg bi am nay cat, yan cat la ci Yàlla wax? Commencement ba ak fin ba. Bismillah. Bu dee boobu kon timis nañ ko julli ñaari yoon. Bu dee fin wu commencement ba ak départ deuxième partie ba, ñaar yooyu, ñaar yooyu la. Bismillah. Kon ñaar yooyu la ñoo mbokk même waxtu. Kon naka nga mën a jullee tàkkusaan, tisbaar, toogaat 3 heures temps bu julli tàkkusaan? Fan la ko Yàlla waxee? Te Yàlla wax ndax foofu Yàlla wax na fa ñaari julli. Deuxième cat ba rek nga def fa ñaari julli. Kon da ngay génnee fi alxuraan Yàlla waxee ne julli juróomi julli la, Nangam ak nangam ak nangam, Yàlla wax ko fenn. Beneen ba mais beneen aaya ba: aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqil layl. Taxawal leen julli. Duluk day firi ñaar ci luxa. Demal nga vérifier luxatu arabiya, langue arabe. Day firi zawal, bu jant bi jengee digg asamaan si jëm deuxième partie pour sowi ji. Duluk day firi xurub, bu sowe. Dama ci luxa nga xool langue arabe. Léegi ban la ci Yàlla wax? Taxawal leen julli bu jant bi jengee ci digg asamaan si la Yàlla wax, jëm deuxième partie ba.